Keroog la ma Sëriñ Sidi Lamine woo nag ca guddi ba ma nga Kaolack, ni ma kaay seet si ma. Dem naa fa ca minuit, ci 4 heures du matin laa fa jóge. Ñuy werante maag moom, mu naan ma nan teg, ma ni ko ay ci maa lay yeey nangam nangam. Mag ñi yooyu la ñu soxla. Waaw, nga nekk espèce doomu bàjjen ci ñoom te nekk sët ci ñoom, ñoom loolu la ñu bëgg. Boo leen ko defalul rek duñu kontaan. Keroog Kaolack laa ko fekk. Moo tax mu ne woon Abdou Aziz wax ko ni ko boo yeeyee sa papa da nga koy gisaat. Te keroog dañ doon werante rek ci wàllu réew mi, Yàlla xam na ko. Bu ko defee nag yu mel noonu rek, bi ñu fa jógee ñu ñëw ci kër gi, ci kër Alaaji Ousmane, ma ni damay reposer nag. Nis tuuti téléphone bi sonné, ñu jël ko ni ma Senghor la soxla, ma nga Dakar. Mu wax ma ci téléphone bi ni ma Ndakaaru de dafa yëngu te kenn rek rek moo ko mën a dalal fi mu ne, muy sëñ Babacar Sy. Dama dégg ni yaa ngi Kaolack, ma bëggoon nga jógee Kaolack dem seetal ñu ko. Ma ne ko ah, mënuma ko, parce que dama gane si Alaaji Ousmane te sëñ Babacar daf ni mu téye ma, moo tax mënuma ko. Mu ni ma kon nag ni ñuy def, bàyyil ma yónnee si la Mamadou Dia mu wax la affaire bi yépp ni mu dem. Yàllaate ma toog ba mu yàgg, ma ne naa doxantu dem cinéma. Ma ne xale bi bu Mamadou Dia ñëwee rek nañ ma wosi. Yàllaate ba Mamadou Dia ñëwee ñu woo ma, ma ñëw, mu wax ma yépp. Ma ne ko man maa ngi fii, nekkuma Tiwaawan, waaye am na fa ku ko mën a lijjanti nag. Mu ni ma kan la? Ma ne ko Soxna Mul Xayr. Mu ni ma guddi gee ma jaaxal. Ma ne ko du ci dara, bàyyil ma woo ko. Ma woo soxna mu ni ko affaire la bu garaaw ca Ndakaaru, léegi góor gi rek ko mën a régler te du teggin ñuy dem ci moom ci guddi gi, waaye lii farata la, booy boo dem gis ko. Ni ko na ci yónnee na mu gën gaawe. Soxna mu dem wax ko, mu dal di cay def yitte bi ñuy laata julli fajar. Def na délégation bi ba noppi ba ñu dem. Ci ëllëg sa ca midi lañ ma woo ni ma affaire ba réglé na. Te ñu ni sëriñ si duñu wax ci affaire yi. Ah, xanaa kay duma sëriñ kay, xanaa du jël tama topp mbedd yi di tëgg. Loolu kay kenn du ko def. Waaye yooyu yëpp pour wan la ni li sëñ Babacar ni mu jot nga def ko farata la, mu paase nga bàyyi ko farata la. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loolu farata la, mu jot nga def ko farata la, mu paase nga bàyyi ko farata la. Yàlla xam na ko. Ba tax nag noonu rek lañ koy defee, noonu rek lañ koy defee. Te Yàlla def nu yar ci kanamu ñoo xam ne duñu nit kese kese. Sunu najaay yi gànnaar yeeg waa kër Cheikh yeeg, doo xam liy dégagé ci ñoom ci wàllu lumière jëm si ci ku nekk ak ñoom. Loolu mënul nekk ba noppi nag ñu di la tuumaal, bu mënul nekk. Loolu rek mooy li am solo. Te sëñ Babacar nag ñépp ko seedeel, ñépp ko seedeel dal, ñépp ko seedeel dal. Ku daloon la tabarkal, dafa dal te daf lay yarit ci dal. Moom boo doon tukkil àdduna yi da ngay dal rek, waaw. Waaye ci biir dal gi mën nga fexe ba tukkal àdduna ensemble. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais dal moom mosuma gis mukk. Nettali naa leen ko ba tey, kilifa yépp li leen jaaxal ci moom dal gi mu dal. Waaw, Muhammad Yaxya dafa daan wax ni ma raaytu ahadan ala wajhi al ard yataaddabu maa annaas misla ma yafaluhu Sëriñ Mbay hada. Seetal loolu, daf ko daan wax. Góor gu mag gi àndoon ak shérif bi tey laajte kii mooy kan. Hadihi sakina, hadihi sakina wa hada alwaqar.
Dal gi mu dal ak ni mu respecté boppam. Sidi Ali yu ni ko yata addabu ma al xaq, yata addabu ma al xaq. Am na benn maam bu nga xam ni kéemaan la, ba tey kenn xamul mooy ban nit. Dafa mel ni dafay nëbbu. Man nag daf ma jàppi sët, te duma wooye Cheikh mukk, maam Samba rek la may wooy. Nee na ndax daf ma sédde maam Samba Abdoulaye. Yàlla àtte fu nu wéet maag moom, mu ni ma maam Samba, ma ni ko Sow, mu ni ma sa papa mooy yaru. Moom daal loolooy àdduna. Yaru sëñ Babacar daal ub na bopp. Te kat benn phénomène la bu nga xam ni gis nga bu mag ñi nekkee ci salle bi di xaar sëñ Babacar, ñi ci des nekk ci perron bi di waxtaan, fa la leen di romb ñoom ñëpp, dem ba ci buntu chambre sëñ Babacar Sy. Du fëgg de, dafay ubbi rekk dugg. Bu ko defee góor gaa ngi ci biir, soxna saa ngi ci biir, man maa ngi taxaw. Su ñëwee du nuyoo. Suñu xaaree quelques secondes, mu génne paquetu cigarette am, ak di commencé di tox. Bu ko defee góor gi dafay sëgg rek, dafay sëgg rek, di muuñ rek, pour wax la ñoom ni ñu xamee doomu aadama. Parce que kenn xamul boobu situation la, kenn xamu ko. Moom daal du fëgg, bu ñëwee fa lay romb mag ñi, bu ñëwee mooy ubbil boppam bunt bi, dugg ci biir, génn si paquetu cigarette am ci kanamu sëñ Babacar, commencé di tox. Bu ko defee man ma taxaw rek. Bu toxee toxa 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 tox ba xolam sedd, mu ni jigéen ji Astu, mu ni ko Sow, mu ni ko noq ma añ. Mu ni ko baax na, boo ko laajul niñ ko war a laaje tey doo añ bi. Bu ko defee mu ree ba tëdd ci suuf. Ni ma maam Samba, waxal sa yaay ni ko mu defaral ma añ. Mu ni ko waaw kay, noonu lañ koy laaje. Su ko defee su dee génn, ni ma maam Samba kay gunge mu ko gunge ba kenn nekkatu fa. Mu ni ma maam Samba, ma ni ko Sow, mu ni ma sa papa mooy yaru. Kenn xamul boobu situation lan la. Pour wax la ni ñoom ñoo xam jëmmi doomu aadama, ñoom rek ñoo ko xam. Yar nañ leen ca, seen fatxu àgg na ca, seen lépp àgg na ca, Yàlla leen ko defal. Kenn mësul gis lu mel noonu. Tabarkalla, tabarkalla. Mais maam Abdou lu nekk, lu nekk xam na ko, lu nekk, te lu nekk la ma daan digal. Kenn rek la nangoon di ko ci def seede, muy Umar Samb. Bu dul Umar Samb, bu nit yëngoo rek mu noppi, bu nit yëngoo rek mu noppi. Waaye daal maam Samba, sa papa mooy yaru. Yaru sëñ Babacar dafa jaaxal ñëpp, ñëpp la jaaxal. Lu dul xanaa bu meree, bu meree de moom kenn duma gën dëkk ak moom. Yàlla xam na ko. Yooyu nag héritage la, ñun ñëpp a ko bokk, góor ak jigéen. Wallaay ndeysaan, ñun ñëpp a ko bokk.